Révélation. Voilà.
Aywa, mi
À bon entendeur.
Ay révélation moom ak der la, bu màttee du bàyyi.
La ilaha illallah.
Ak der la.
Te nee na plus nga sës ko ci mur bi, plus lay muy am kattan.
Lay gën a fippu.
Mais moo tax Mais moo tax ma tuddee ko le bulldozer.
Waaw, nee na muy gën a am kattan songu la. C'est ça.
Le bulldozer temps yi nag Temps yi nag dafa yor drapeau opposition bi.
Le bulldozer. Le bulldozer.
Xam nu mu demee noonu, mais drapeau opposition bi da nga ko téye.
Et c'est magnifique. C'est de cette opposition civilisée, élégante dont on a besoin.
Débat d'idées la.
Da ngay def débat d'idées, poser des questions, amul xaste, amul saaga, amul tuumaal, amul tiiñal, ah, il faut juste leeral.
Xam nga. Opposant La lanceur d'alerte nga.
Voilà.
Non, c'est-à-dire Asma, sa wax ji am na borom nag.
Xam nga.
Ah.
Nekk man daal damaa wax rek.
Man damaa wax rek.
Da ngay nettali rek.
Ku si gis sa bopp, ku si gis sa bopp rek jëlal.
Ne ko waa wax ji am na solo.
Waaw.
Waaw, dafa am solo.
Mais am na borom moom.
Yàlla baax na, ku ci gis sa bopp rek jëlal. En attendant ñu waajal suñu ziar général boobee ma leen wax sa Tivaouane.
C'est important.
Waaw, ndax nag yaakaar naa ne ñun fa la ñu jëm, il faut ñu doxantu fa. May nuyu baax waa ANSD, dañuy suivre ah.
ANSD.
Madame Ndiaye waa ANSD, mais également madame Wade Cité Takko, Mareetu Ndiaye sama yaay ji daf ñuy suivre, bu Ousmane Wade, Khadija Ndiaye bisis, parce que weer buy waaj dee damay nuyu sama waa kii banque bisis, nuyu naa leen boo Mati Ndiaye sama grande sœur AIBD, waaw, sama mag ndeysaan bi ku baax.
Ndeysaan Aïcha Julie Cissé nee na li Fabrice Sol dafa rafet, nee na elle a mis beaucoup de cœur en disant tey Baye Fall nga.
Baax.
Moom maa la ko wax.
Macha Allah.
Waaw.
Nekk nag tamit nag actionnaire la ci. Borom limbar wëri.
Actionnaire
Lëbër ah.
Lëmbar wëri ah. Am maa yombe.
Man maay Touba.
Aywa, moom mooy Touba.
Ñoom Ñoom dañu am cër.
Lëmbar weli. Waaw.
Ci sunu maam borom Touba.
Aywa.
Soroor.
Lamp nit Bamba feeñ. Te tey nag yi fi lamp rek la def. Lamp dafa nit Bamba feeñ.
Lamp kay.
Yi fi lamp rek la def. Ay ca yëg leen ci kaw tribune bi. Bougane Gueye Dany nee na yëg leen ci kaw tribune bi. Mu gàddu crème. Gis nga sama kii bi laa doon seet, crayon bi ndeysaan gisuma ko nag tey, ma yóbbu leen au tableau parce que sunu crayon bi gisuma ko tey, ne kon ma yóbbu leen au tableau tey.
Mais c'est un bon journaliste quand même parce que il rappelle toujours l'info.
Voilà. Xëccati na tableau bi teg yor bigam woo Mansour Faye na ko au tableau.
Waaw, Présent.
Nay leer. Mansour Faye mu nekk présent, mu nekk au tableau. Léegi 98 milliards yii la ñu lay laaj, ana fu mu dugg?
Waaw.
Bougane mooy laaj de, nee na ko au tableau. Mu ñëw taxaw, mu nekk sóora 98 milliards yi nga xam ne fonds bu programme spécial pour le désenclavement, da nga xam ne koppar bi kenn gisu ko, kenn gisu ko ci keesu état. Keesu état moom mooy keesu trésor public.
Waa léegi ana xaalis.
Waa léegi 98 milliards yooyu bu dugg ci kees googu, fa la dugg? Loolu la Bougane Gueye Dany di laaj kii di Mansour Faye. Mu nekk nag neexul ba neex na Mansour Faye, bu fekkee nag da nga nekk président ci réew mi te yëguñu ko, nga wax ñu. Xamal nañ la goro nag, waaye xamaluñ la président de la république moom nay leer. Bu fekkee nag yow ci boppam dafa am ku nekk sa ginnaaw ba kenn du la laal.
Waaw.
Lu la neex def te kenn du ko wax, loolu day jeex ci réew mi. Moom Bougane Gueye Dany nee na nag dana ko wax, te nee na ko nag il faut nga andi ay leeral. Lu ko may man ma andi ay leeral, te su ma andee ay leeral loxo dana dar gémmiñ. Bougane Gueye Dany mooy wax. Yéene kaay bi ne nag neexul ba neex fii ci réewum Sénégal, faw ñu laaj ani kat mooy protéger sàcc yi nga xam ne bu dëgg neex yàlla du ñu sàcc ñu ndaw de. Dafa am sàcc yoo xam ne ay catégorie la: VIP classe, VIP ak sàcc bu ndaw bi.
Baadu.
Nee na mais sàcc VIP classe gi fi nekk ci réew mi di xoola ay milliards, ñoom waxtuñu sax ay millions yi, yooyu njëgu café la, njëgu crédit bi pex yooyu. Mais ay milliards ba pare di dox sa soxla. Waxuma nag point d'interrogation la. Yéene kaay bi di Tribune mooy wax. Taluma diffamation, citation laay bañ. Dama nekk ci yoon.
Dañ ci gaaw.
Boo ko waxati, boo ko waxati ñu
Boo ko waxatee ma porte la plainte laay bañ. Man waxuma, yéene kaay bi moom mooy wax. Donc day leer rek, man taluma yéen, taluma dugg ci benn détail, dama nekk ci yoon rek. Waaw, man maa leen ko ñaan. Yéene kaay bi moom moo ci dikk laata ñuy ñëw ci, waaye mën nañ laal na mandat Bougane Gueye Dany daf cee dikk. Mansour Faye est-il le symbole fort de l'impunité mackiste? Du samay kàddu de, moom mooy wax de. Bougane mooy wax ba tey, nee na Mansour Faye kan la ci réew mi ba lu ko neex def te kenn du ko wax. Ndax nag faw mu wax nag andi ay leeral sunu koppar bii. Temps yi nag affiche bi kon ñoom ñaar ñii la de, Mansour Faye, Bougane Gueye Dany. Xeexu waa Ndar yoonu Tëngéej nekku ci, xeexu Kumba Bang yoonu Kumba Làmb nekk.
yoonu Waaw.
Yoonu Cees tam newu ci.
Yoonu Cees nekku ci. Yéen waa Ndar, yéen Asma, yéen waa Ndar.
Réeroo am na de.
Yéen waa Ndar.
Doomu Ndar daanu loon xuloo ak doomu Ndar de.
Yéen waa Ndar, réeroo am na seen biir.
Réeroo am na seen biir.
Ñun waa Kumba Làmb ñoo ngi nii toog taxaw taxawaay bu baax bi la ñu taxaw ñun.
Waaw, lëg daawur moom.
Ñun waa Kumba Làmb, ñun ñoo ngi nii waa Tëngéej. Ñun daan nañu lijjanti sunu Tëngéej boobu.
Defaral ñu ko ba mu baax. Le mandat daal di dikk ci lii nga xam ne moom mooy acte final bu protocole de Doha. Nee na bu mu leen bett nag, fii réew mi toll nii, bu mu leen bett ngeen xëy gis Karim Meïssa Wade di doxantu ci corniche bi, wala ngeen dajeex moom marché Colobane, wala ngeen jékki doxanto di doxantu fekk ko marché Sandaga.
Ah oui.
Lu mën a nekk la.
Mais sa coro.
Ndax nag waxtaan nga may sa coro alkalima Samba borom jam-jam ya sa gànjol moom.
Oh.
Waxtaan nga nga xam ne amoon na, nee nañ acte final protocole de Doha. Maa la ko wax. Dikk Corosaan, maa ne Corosaan ba fa Corosaan.
Oh.
Ñoom ñii dañu bokk ak sama jëkkëru mag bi Ousmane Wade. Ay Wade kaasa lañu. Waxtaan wa nga xam ne diggante baay ak doom, protocole Doha bañ doon wax, daa mel ni yegg nañ si cëppaandaw gi de.
Kon gisee nañ ko.
Dañ dëpp gi.
Di gisee nañ.
Gise ga te gise ga la.
Te gisee ga la.
Te gise ga la. Donc gise bi def na effet. Effet gi mooy Karim Meïssa Wade daanaka nag, xam nga démb rek am na yéenekaay boo wax ne kon boo demee port fi ay oto la ñu fa rangale.
Waaw.
Waaw, mu wàccee ko.
Waaw, wàcc nag en attendant di xaar. Waa kii wàcce ay oto kay, c'est parce que dafa war a dikk.
Ah, yàlla na dikk.
Bu mu leen bett, bu dikkee rek réew mi neex. Nga gis nag confrontation war a am si ñaar ñu xonq yi, comme te nee nañ président bi di ñëw dafa xees. Bu xees be bu benn bu xees mi ngi ci dëkk bi. Parce que ñi fi déclaré seen candidature yëpp, benn bu xees a fi amagum.
Tarkala.
Bougane Gueye Dany moo ci xonq. Khalifa Sall xeesagul. Ah, Malick Gakou xeesagul. Ousmane Sonko xeesagul. Ak kan? Macky Sall moom kenn waxagul parce que moom waxagul, ay nitam ñooy wax parce que moom dafa xeeree.
Ndaamal Kajoor wax nga ko.
Ndaamal Kajoor Idrissa Seck doonte waxul.
Xees.
Mais xeesul. Comme ça gisaanekat bi nee na.
Ansoumana Dione.
Ansoumana Dione xeesul. Man mi gënumaa xees, man utum xaalis sama la. Ñu ja non, dinaa ñëw ci yow Idrissa Seck bu lay ak kanti yow defal ndànk rek. Fii réew mi toll dafa am yu nga xam ne nii faw ñu waxtaanee ko. Candidature yi ñu doon waxtaanee sànq nii, yéenekaay bii di Bës Bi Le Jour daf cee ñëw, ndax nag nee na France, États-Unis contre un troisième mandat. Macron si seen ndajeem waxtaan ak Macky Sall nee na njort nañu ni dafa wax président Macky Sall troisième mandat wax fa dëgg neex yàlla du arrêt, bàyyil mu jàll, bàyyil mu sedd, waroo def troisième mandat bu ko essayé. Yéenekaay bi nag conditionnel la ko def. Nee na dafa mel ni dafa bokk ci li nga xam ne moom mooy la ñu waxtaanee. L'info yéenekaay ne kon nag bu leen foog ne rek troisième mandat boobu de ak bu Macky Sall moom moo waral coolu de, bu mu leen bett benn yoon. Bu ñu demee présidentielle ay kàngam duñ ci bokk. Éligibilité des ténors politiques à la présidentielle, ndax bëri na si ay kàngam yu nga xam ne nii dara leeragul ci ñoom. Ousmane Sonko dara leeragul ci candidature am, doonte ay nitam nee nañ day bokk bàyyi force. Khalifa Sall dara leeragul ci moom, kàngam la. Karim Meïssa Wade dara leeragul ci moom te kàngam la. Donc Bougane Gueye Dany mi nga xam ne parrainage da koo yeb.
Ñoom.
Moom parrainage da koo yeb, moom fu ko parrainage fekk écarté ko. Mais bii xam naa waajal na ay parrain am, moom teel naa am te teel na téye. Fegu moo gën feju. Sama mbokk nappkat yi nag fu mu nekk nii nee nañu wax fa dëgg neex yàlla dundu weereyaan la ñuy dund. Maa ci bëri la ay xarit yoo xam ne nappkat lañu, ñoo xam ne ñoo bokkoon classe depuis seen ñu si bëri ay nappkat lañu. Mais instant bi ñu si bëri dañoo bàyyi.
Mooy pêche artisanale bi. Dem gaal.
Dem gaal gëti ji. Am na joo xam ne fa nga daan yegg, fa nga daan dawal sa gaal yegg fu doo dem fu sori am jën, doo fanaan. Mais léegi di nga def 3 jours, 4 jours si biir géej ba wandaalu ba tas ñibbisi, doo am dara. Kaaya ngay ñibbisi.
Seetal ba li.
Ñu si bëri nee nañ aj nañu seeni gaal, jéem a dugg ci gaal yi dem biti réew. Ñu si bëri des ci géej gi. Ndax lan?
Bitim réew.
Géej gi amatul jën. Ay bateau yu nga xam ne nii ñenn ñi nee nañ am nañu ay signal nañu leen, dañoo am ay seeni licence sax yooyu. Am na si ko ma waxal mu ne am na si ko xam ne am na si yoo xam ne amuñu sax licence, dañuy daw ci biir géej gi. Boo leen waxee ñu ne yoo ay prête-nom la, ay tubaab, ay nit ñu ñoo leen wala seen dañ leen ko autorisé, duñ la wax dara lu leer. Te ñu ngi yulli suñu géej gi. Ñun suñu géej gi dafa neexoon.
Et il faut laisser le temps à la mer de se reposer. Au Sénégal, on a comme l'impression que
Repos biologique.
Le repos biologique.
Voilà, le repos biologique.
Ça a été institué, ça a été institué.
Repos biologique.
Mais application ak suivi manqué na fi trop.
Mais Bu ñu waxantee dëgg, repos biologique da ngay xanaa yow jënoo gis moom ngay may mu reposer.
Mais géej gi mën nañ ko bàyyi mu dal, bu dalee jën yi juraat.
Ñan ñooy yulli suñu géej gi? Bateau yi la. Donc ñoom ñii Bateau yi ñoom ñu yulli suñu géej gi.
Waaw, bateau yi lay waxal kay.
Ñun amatuñu sax yaabay bu njëkk ba ñun dañ daan dem géej vacances yi, bu ñu demee dañ lay may keesu jën, kees yaabay. Wala boo jëndee moom lañ la doon buuñaawee. Njëkk tëraay googu amatul, luxe la léegi. Kecc boo demee ci réew keccax nekk luxe.
Njëkk tëraay.
Keccax géej gi luxe la léegi de. Du n'importe qui moo koy am.
L'Observateur mu ngi ko doon wax sànq, Fabrice daal di si ñëw, muy xale yu ndaw yi nga xam ne dañ leen di sàkku. Bari na nag ci réew mi, bari na ci.
Góor surtout.
Waaw, dañ leen di sàkku ci anam yu doy waar. Loolu nag, yéenekaay bi def na si tey gëstu gu am solo ak ñi nga xam ne ñoo amee jàngoroy ngaana gi. Yéenekaay bi daal na ci dikk, moom nii Le Quotidien. Nee nañ nemmeeku nañ lu mu gàtt gàtt 154 cas si depuis 2022, alors que nee nañ depuis 1995, suma juumul, rayoon nañ li nga xam ne moom mooy jàngoro ji.
lañ ko
Très bien.
Ñoom nag nee nañ village lépreux yi ñu daan taxaw, xam nuñ ko tuddoon, ay village yoo nga xam ne dañ ko jagleeloon ñi am Reclassement yooyu noonu, nee nañ dañu bëgg ñu dindi ko fi, donte amatul ci quartier bi.
Village de reclassement social.
Très bien.
Donc loolu day tax ñu leen stigmatiser. Donc loolu la ñu bëgg ñu dindi ko, ñu bokk ak nit ñi. Mais nag malheureusement gis nañ jàngoro ji tàmbali naa ñëwaat.
Très bien.
Odia.
Merci.
Odia, jamono joojee nañ njiitu réew mi ngi wane boppam de.
Mi ngi noonu.
Mi ngi wane boppam sa Goudomp de.
Aywa.
Waa Goudomp nee nañ ko yow de.
Odia romb Nga ko, mi ngi si kanam, ok.
Doo bàyyi ma wax si Macky Sall, Sall ngaari. Waa Goudomp nee nañ ko yow la de.
Waxtu gaa jot rek.
Nee nañ ko da ngaa téye réew mi fu mu nekk nii, sa réalisation teg nañ ko bët. Président Macky Sall nee nañ ko liggéey rek ngay def.
Aywa, mi ngi noonu.
Odia.
Odia.
Ñëw ci diggante Aminata Touré ma nga xam ne mi ngi dàq kay saay, nee na ko ci kër gi sip, nee na ko acca unité africaine. Donc moom ci boppam mënatul xajoox njiitu réew bu Tunisie bi nga xam ne kenn xajatul wax moom ndax ay kàddu yu ñaawam. Kee nga xam ne moo di Aïssata Tall Sall di ko jéem a traduire li muy wax, mu nekk pourtant la nga wax rek moom la wax de.
Aywa.
Acca si biti.
Merci beaucoup.
Moom dara nit ñu ñuul ñi si biti.
Si biti googule mooy tax ñun ñu dugg si biir, wàccaat si tali bi, dem ànd si ak ki nga xamante ni moom moo di Pape Ali. Mais laata loolu, Mame Mbaye.
Ca gën a fës.
Li ci gën a fës.
La ca gën a fës moo di wooteeg njiitu réew mi, président Macky Sall, tàllal tina loxo waa MFDC fipp yi diwaanu Casamance ngir na xamal leen ne kon jot na ñu gas ngànnaay yi daal di suul ba noppi te dox ci lu andi jàmm, lu suqali réew mi, rawatina diwaanu Casamance. Loolee mu ngi ko xam ne ni ki démb sa département bu Goudomp, moom président Macky Sall jot na fa nag.